Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziara, di leen ndokkeel. Ñuy ànd ak yéen ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV ak groupe communication bu Xassida online. Tey nag ñu ngi fii ci Daarul Manaan, jotaay boo xam ne Serigne Abibulahi Mbacké mi kilifa ak Touba ci kanam mi ngi nii toog, Serigne Abdou Lahat Mbacké moom Serigne Abibu mi doon jëwrinam mi ngi nii toog, Serigne Cheikhouna Lo bu Ngaabu di président relation extérieure mi ngi nii toog, Serigne Mohamed Seck di ñaareel bi topp ci moom mi ngi nii toog, waaye président Touba ci kanam tam ci wàllu administration bi Serigne Abdou Fatah Gueye mi ngi nii toog. Ci sama càmmoñ nag ma am Serigne Mor Dieng di coordonnateur général bu Touba ca kanam Afrique du Sud, ànd ak nag ay jëwriñu Serigne Touba yu ne ci réew ma, ku ci mel ni Serigne Mamour Sey di président Daïra Mafatul Bisri bu Afrique du Sud, waaye ku mel ni Serigne Birane Ndiaye imam di président fondation Cheikh Amadou Bamba ci Afrique du Sud, waaye ak ku mel ni Serigne Sidé Samb di adjoint coordonnateur topp ci moom, ak mboolem bokki taalibe ya ak mboolem waa Touba ca kanam yi nekk Afrique du Sud yëpp ñoo ñëw tey doon ziyaare Serigne Abibulaay Mbacké ci turu ak teewaayu Serigne Mor Dieng mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, waaye fekk fi kilifa yi doon sàkku nag ci sëriñ bi liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, muy liggéeyu Serigne Touba di Touba ca kanam. Murid yëpp bokk ko, kenn ku nekk boo sañoon yaa koy def. Loolu yi nag yéene ji nga xam ne moom la ci am mooy njàmbaar gi ngeen am ci at mi ñu weesu ak ma ca topp, taxawaay bi ni mu rafete, liggéey bi ni mu kawee. Loolu yi bi mu ko gaaralee sëriñ bi, sëriñ bi xolam sedd na ci ba am kaddu yoo xam ne waroon na ko yëkkati, kaddu yu cant, kaddu yu ngërëm. Du liggéey bu ñuy toogee noppalu, lépp lu ñu song bu ñu ko daanee dañuy takkaat suñu ndigg jëmaat ci leneen. Kon bala may guddal rek ci kaddu yi, damay jëbal kaddu gi sëriñ Cheikhouna Lo bu Ngaabu mi jiite relation extérieure, mu yëkkate ñaari kaddu rek ci ñooñu nga xam ne lenn ci njaboot gi la, nu doog a jox kaddu gi nag sëriñ Abibulaay Mbacké moom sëriñ Fallou.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki Touba ca kanam Nuuru Daarayni ngi nuyu bokk yëpp, di ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér, waaye di jéggalu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam kilifa yi di Cheikh Mamadou Habib mi nga xam ne mooy jëwriñi di loxob Serigne Muntaxa ci kuréel gii di Touba ca kanam, waaye ak jawriñam Serigne Abdoul Ahad moom Cheikh Mamadou Habib, ak Cheikh Abdoul Fattah Gueye mi nga xam ne mooy président exécutif u Touba ca kanam. Tey jii ñu nekk ci bis bu tedd, bis bu màgg boo xam ne mooy lancement wu këru azaka yi, waaye ci biir loolu yëpp nag nu nekkal fi relation extérieure muy diaspora bi, ñu seq ko ak Serigne Abo Boussa ak Serigne Modou Seck, di am mbégte lool ci soññee seq ko it ak bokk yi nga xam ne ñooy bokki Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng nekk coordinateur général bu Afrique du Sud, waaye buñ ko tuddee rek day mel ni tuddaale nañ diaspora bi yëpp, ndax moo fi teewal ñëpp. Kon mu doon kàddu yi soññee ak kàddu yi cant yoo xam ne ci seen pas-pas nga xam ne ci la sëriñ bi woote ak yitte, nu ànd rek kon maase déglu sëriñ bi ngir mu jottali ñu ab soññee ak lu ñuy feddalee suñuy laxasaay.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Lo. Kon dañuy jébal kàddu gi sëriñ Abibulahi Mbacké, muy kàddu yu mu war a yëkkati jëme ko ci sunu bokk yi féete Afrique du Sud, waaye jëme ko ci bokk yi féete ci diaspora bi yëpp, waaye jëme ko ci bokk yi taalibe yëpp yi aju ci Touba ci kanam ak fu ñu mën a nekk, muy kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm, waaye ak kàddu yu soññee ak kàddu yu ñaax ci liggéey bi nga xam ne sëñ Muntaxa nee na bu mu laal suuf. Sëriñ Abibulahi, bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaatu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, sunu jëwriñ Sëriñ Habibu mi moom Cheikh Abdul moom Cheikh Mamadou Fadil mi toog di yëkkati kàddu ci turam ak ci turu mboolem Touba ci kanam, muy kàddu yi cant Kàddu yi ngërëm ak kàddu yi soññee. Sant gi ñu jiital ci Yàlla sunu borom mi nu boole ak sëriñ bi, di sant sëriñ bu baax moom mi nuy liggéeyloo, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li nga xam ne naal na ko liggéey sëñ bi lépp mu defe ko nam ko bëgg te ñu ànd ko moom. Liggéey bi ñu nekk di Touba Ca Kanam it mu ci sun lépp du ci sun jëw yi ne ci sun kanam, dañu soññ waxtu wu ne. Kon ñu ngi koy ñaanal baax sëriñ Habibu, di sant mboolem waa Touba Ca Kanam gépp, góor jigéen, mag ak ndaw, fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ci seen taxawaay ak seen pësteef ci wuy si gi ñu wuy si ci liggéey bi ak pësteef te jox ko itte. Waaye nag di soññi bu baax a baax bokki taalibe yépp ñu gën a farlu, gën a def itte, gën a def pësteef ci liggéey bi. Suñ bokk yi fi teew bàyyi ko Afrique du Sud te nekk foofa di fa taxawu liggéey ba, ànd ko bokki taalibe yi ñu ko àndal. Sëriñ Habibu mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen yóbbante ak cant ca bokki taalibe ya ngeen nekkal yépp, di leen soññi, di ko jaarale nag ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñi diaspora bi, ci sëñ Cheikhouna Lo Ngab mi toog, ak sëñ Modou Seck mi toog, ak sëñ Abou Bousso, ak sëñ Mbaye Ten, ak mbooleem ñi ci diaspora bi yëpp. Mi ngi leen di sant bu baax seen taxawaay, waaye di leen soññ bu baax nag ci ngeen gën a def itte bu baax ci liggéey bi. Di soññ waa Afrique du Sud, képp ku fa nekk te yaakaar sëñ Touba, sëriñ Habibu bi nee na mi ngi lay tàllal loxo ci liggéeyu Touba Ca Kanam bii nga xam ne liggéeyu pas-pas rek la. Jàpp nañ ne it taalibe sëñ Touba bu ne la nga waxante ci yow, te ku ne la nga waxante sëñ Touba mooy jox naa sa bopp àddina àllaaxira. Bañ jaayantee nag moomatuñ suñ lenn. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lu waaye jaay te yaakaar jëg ci njot njëgga njëgg nag mooy àjjana, moomatoo ko. Te ku ne xam na ne noonu ñu jaayante sëñ moom sooyunu, te sunu njëg itam jaar na sëkk, mat na itam. Kon nag nañ xam ne moomuñ suñu alal, moomuñ suñuy bakkan. La ñu wuutaleeg saxaaba ya ko defoon, dañu leen laaj seeni alal ca seeni bakkan ca saasa ñoom, ndax boobu jihaad ci lislaam daa xew, ñu joxe seeni bakkan. Ñun nag kenn la ñuy bakkan, alal dong la ñu laaj. Alal ji ne war naa yomb a joxe, ndax koo xam ne la ngay joxe, loo yëkkati joxe, am na lu fa des te lu ko ëpp dana ñëwaat. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Kon moom koo xam na li muy def, mën na ko doog koo digee. Kon weewu ne 200 yomb na taalibe sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi mi ngi soññi taalibe yëpp ñu gën a farlu ci boobu liggéey, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, waaye waa Afrique du Sud gi nga xam ne nag ñoom ñoo teew jotaay bi. Ñoom sëñ bi mi ngi leen di soññ bu baax a baax, bëgg itam kàddu yi ku ko dégg te nekk foofa yéen nga soññ ko ci def itte ci liggéey bi. Soññ waa diaspora bépp ci ñu taxaw ci, soññ waa addina bépp nag, di soññ taalibe bi sëñ Tuubaa yi fu ñu mën a nekk, ndax dëkk bi moom li fi borom ñaan Yàlla nangul na ko ba noppi. Tawfeex kay mooy bokk ci ñi koy jéem a jëmmal ba mu taxaw ba mu am, waaye moom ñaan gu nangu la. Ñun ñi am tawfeex bokk ci ñi koy jéem a jëmmal nag, nan ci def suñ itteeg suñ pas-pas, ñu yokk ko ci ba mu jëmmu, ndax moom buñ ko defee dana am, buñ ko defu dana am, ndax lu Yàlla may sëñ bi ba noppi la ma waxoon jumaa ji rek, bu ngeen ko defuti ñeneen def ko, te bu yéene woon yéene naa ngeen def ko, ndax la ci Yàlla dégg ngeen daale ngeen am ko ci dëkk bi. Lu mu fi ñaan rek, lu ngeen gis ma la fa si Yàlla defal na ko, luy am la, lu mënta ñàkk am la. Kon nag Yàlla nañ Yàlla dimbali bañ def bokk ci am tawfeex, bokk ci ña koy amal ci barke sëñ Tuubaa. Yoon wii ñu xàll nag nga xam ne sëñ Abibu woote woon na ko, muy yoon pas-pasu jaayante we murid bu ne 200 di lu yomb lool. Ku ca bokk te def ci sa itte, farlu ca, manqué woo ci 200, lu ñu defal ci dëkk bi, lu ci bu melee na sëñ bëgg, ku ne kenn ku ne ci mel ñun, ku ne day mel ne yaa ko melal ba mel noonu, ndax kenn ku ne sa wenn 200 wa nga ci def, ñu def ci làmp mu leer, fa muy leeral day mel ne yow yaa ko def. Tuyaaba joojee la kenn ku ne di am. Société looloo tax ci lislaam bu kenn ku ne defee sëb dërëm, bu dem ndoxa buñ ca naanee day mel ne kenn ku ne day mel ne yaa ko def. Bu dee hôpital ku ca faju, tuyaaba ja kenn ku ne day mel ne yaa tabax hôpital. Kaamil alxuraan buñ ko doon wàccee tas jukki yi, kenn ku ne ŋàbbub jukki jàng, boo noppee kenn ku ne tuyaabay ku bindub kaamil ngay, ku jàngub kaamil ngay am. Loolu nag moom fay suñ borom moo toll noonu moom. Wallahu yudaa'ifu liman yasaa, moom kenn xamut fa muy yem, moom fa ko soob rek. Kon nag nan ci def itte, def ci farlu, def ci jom, def ci pëseef, ba yëkkati nañ ko ba ñëpp dégg ko. Nan ci nekk te buñ ci wàññi ko. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soñ ñëpp, di ci tàllal ñëpp loxo. Yàlla nañ ci daje ngërëmu Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.